Ne ñoom li ñuy wax yëpp, boo ci yëg intérêt Sénégal, mën nga lim fi ñu lay joxoon nga dem fa. Te Ibrahima dafa bokk ci nga xamante ne dañoo am qualité yooyu.
Wallaahi.
Moo tax nit la koo xamante ne bi ma jotee ci lii, dama ne wàccul ci domaine bu nu xamut.
Jox nañ ko lu maîtriser.
Profil soo ko boolee day daje moom. Leneen li may bëggalee internet yi, parce que xam naa ne am na ñoo xam ñu ngi ciy am tuuti pincement au cœur, naan waa finalement Ibrahima ndax du ñu wéttali. Ma bëggalee leen ne incha Allah dina am ay plage yu koy permettre mun a continuer su ko agenda maye. Parce que looloo tax depuis fan yi gisu leen ko, il n'était pas régulier, parce que ci diggante bi am na yu mu
Man de sama agenda lu ne xaj na ci, lu ne xaj na ci, lu ne, lu ne.
Sous l'ombre d'aucun doute, ñun am nañu.
Sama agenda lu ne xaj na ci, Babacar.
Mission dina ko.
Sama agenda dafa féex de.
Donc bon vent grand, yal na la Yàlla defal jàmm.
Yàlla defal ko jàmm.
Yàlla sàmm la bu baax ci mission bi. Ah, nga fexe ba teg ko ci yoon. Te nga xam ni nag, te nga xam ni ca la nga doon ak ca la ngay jëf moo ko ñu ngi lay tëgg gët. Lu ñuy nekk sa xarit xarit, boo ko tegul ci yoon, fii la ñuy toog na la tegoo ko ci yoon, Ibrahima. Te réew mooy tax ñu koy wax. Bu paree du tee ñooy àndandoo dem ci jaaykatu fonde bi ak ki nga xam te mooy jaaykat.
Wallaay, moo la ko gën a xam, ndax moom ci jëmi boppam nu mu xaritook yow, xaritook yow.
Du tee lam la war a wax moo ko.
Lam la war a wax, day takk lunette yi mu nekk noir fumé, mu wax la ko. Su paree tekk lunette yi ne la sama xarit nga, xam nga yaa ngi comprendre.
Waaw, mais.
Mais dala koy wax, yàlla na Yàlla defal la jàmm, mami jëlal.
Mais Pape Ousmane moom buy wax na wax rek na gërëm, mais ay affaire de ay agenda yooyu baaxul. Xam nga ñun suñu agenda dafa féex, dafa féex, mën na loo def lu ne lu ne.
Amul temps de, man de mosuma ko gis mu wàcc Ibrahima.
Non, Ibrahima
Ibrahima toog ci kër gi wala dara. Ibrahima il termine fi muy pare bi muy cëppeeloo ci fauteuil bi, ci nga koy gëj a teg bët.
Waaw, parce que
boo ko gisaatee émission la, amul caaxaan.
Amul ni tudd, mais nag salaire bu njëkk.
Il est très
Ku ma naw la ci
Salaire bu njëkk Dafa ko war a ñëw indi ko séddale ko fii.
ay mami.
Beneen bi ci topp mooy Yankoba Sané, Bokunta Ndiaye, Pape Ousmane Cissé. Yeneen nomination ngi ñëw. Yéen xamu leen sax li leen dal. Yéen Sans Limites, yéen Sans Limites, yéen seetlu leen ni yéen maanaam bu baaxee rek dañ naan coppet. Yéen seetlu leen loolu, seetlu leen loolu. Ana pa Assane moom mauvais casting la def, mauvais casting nañ ko waxante rek. Moom daa digg riirum RTS rek. Xam naa mu ne fëx dem.
Façon ñoo yéene.
Mais Cheikh.
Mais Seck nag kay ñu waxtaan.
Cheikh Cheikh am na problème foofu de, xam problème bi lan la.
Seck mauvais choix boobu mu def.
Waaw, mais Cheikh moo tax Cheikh ñëwaat, Cheikh ñëwaat na. Ndeye Aram du ñëwaat.
Non mais mami.
Parce que Ndeye Aram fi mu ne foofu ay place am.
Dëgg la, daa yaram.
Ndeye Aram RTS.
Waa këram mi ngi seetaan de.
Barki sëñ ma.
Fii laa toog mu ne maag muus bi benn lañ. Ma wax ko balaa maa daaneel, ah frère am yi nekk Luxembourg boole ma. Baal leen ma.
Yeneen nomination yaa ngi ñëw, dama leen di wax rek. Ah waaw, loolu nag sant Yàlla la, Nabou Cor, sant Yàlla la. Te billaay wallaay, xam nga réew mi jàmbaar yi.
Damay dem, damay dem.
Kaay ma wax la, réew mi jàmbaar yi bëri nañ, bëriwuñu.
Ñu dem ah.
Te lii laa gëm. Man dama gëm nit boo gisee ne am na compétence ci dara, nga jox ko ko mu liggéey, prouver.
Dëgg.
Du dëgg. Te Nabou, y a des gens qui sont méritants dans ce pays, franchement. Am nay nit ñoo xamante ne dañoo mérité ñu mettre leen au service de la population, ñu liggéeyal askan wi. Ndax souvent nit looy wax rek day fekk looloo nekk ci yow. Gis nga li nekk ci sa dënn, saa yoo koy génnee sa làmmiñ du la trahir. Waaw, boo saxee ci dëgg nag pendant des années, moo am récompense bu ni mel. C'est quelque chose que franchement il mérite amplement. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla sunu Borom defal ko ci ndam nag.
Amiin, amiin ma.
Waaw, te Ibou moom xam naa ne du genre yi ñuy fal nga xam ne ngay ragal mu changé. Ibou du changé. Mu ngi nii ñu fal ko. Ibou, yow nga toog sa bureau liggéeyal, ngay ruube ci groupe bi, xam nga loolu tamit kaala. Waaw, mais yal na ko Yàlla ah.
Mais
ñu ko teg mu liggéey, mu liggéey, mu dugg ci biir groupe bi di ruube.
Man dama am benn combat bii moom.
Yal na ko Yàlla defal jàmm.
bii daf ma bett, mais sama combat dëgg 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 mooy mairie bu Rufisque Nord, incha Allah te dinañ ko teg ci loxo yi Ibrahima.
Poste Moom dañ koy tere.
Waaw, dañ koy tere ci réew mi.
Ngeen leen ci loolu ngeen nekk. Wuy ma Ibrahima daal, ñun kontaan nañ, mais man madame Yacine Fall, sant naa la, gërëm la.
Ay waay ne bu bàyyi.
Billaahi, teggi nga ma atte, dama atte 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 ba sonn ci kër gi.
Waaw, léegi man su ma ñëwee fii kan laay sànni xeer?
Kan ngay?
Su ma ñëwee si plateau bi.
Ñoom ñaari copain lañ, duñ sànnante xeer.
Man laa wax, man léegi su ma ñëwee si plateau bi man toog, kan laay sànni xeer man?
Bàyyil nappe bu ñuy wax ngay boy boy pukin lu naan ay damay xeex. Boo xeexee fii ñu dóor la ba takk la.
Problème yooyu.
Ay ca tàggatoo leen ba suba.
Ba suba ci meeting bi.
Dañuy dem defi don de sang.
incha Allah. Non, man damaa animé. Damaa animé, man moom mënu damaa animé. Ah, yéen tamit nag damaa animé nag. Ah, yéen tamit bu leen ma xool nii rek, man kii wu ma de. Man dese naa baal loon rek. Incha Allah suba ñu déglu ji Ousmane Sonko, xam li muy wax ci le 8 gi lana. Après ñu lijjanti après le 8, incha Allah. Yal na Yàlla may fekkee tal. Bonne journée à tout le monde. Gërëm nañu, sant ñëpp. Merci à nos partenaires, merci à toi ma belle. Excellent week-end et à lundi, incha Allah.
Merci.
Doo ñëw ñu dem.
Fan?
May dara, d'accord, jërëjëf Talla.
Bon, moi, quand je suis tiré du lit pour venir, c'était pour parler de l'actualité. L'actualité, elle est dense, mais xam naa li duuf ci nag bi xajul ci ci cin li.
xajul ci Xajul ci cin bi.
Wante dafa am xibaar bu ñu dab. Ñu gis le préfet de Dakar, le sous-préfet, que je félicite au passage parce que correspondance bi mu bind administrativement daf ko teg ci ay règles, teg ko ci bon sens. Parce que mënoon ñëw ne systématiquement dafay interdire une manifestation, waaye waxul loolu. Ndax daf leen wax: yéen ñi nga xam ne da ngeen fee bindoon bataaxal ne da ngeen di woote ñaxtu national, ngeen ne terrain Sacré-Cœur, bëgg a garantie seen liberté, parce que bis boobu am na yeneen activités yu am. Ba tax na mu invité leen pour ñu wut beneen bërëb. Ñu bañal ko ko. Mu ne ba tey ubbeeku na pour waxtaan, du dëgg. Am na nag ñu bind ne way VDN, mais c'est que dëgg mooy dëgg, nañ waxante dëgg. Bisu Tabaski, ku ci ubbi dibiteri mbaa ngay jaay laxas doo jarle. Ensuite am na loo xam ni c'est de la provocation politique.
Cheikh, da ngay tàggatoo.
Wala may tàggoo, dama ko ciy dugalaale. Parce que Ousmane Sonko moom moo génn annoncé ne day def rassemblement le 8. Ku nekk nag ak saw date, bii du saw date, wutal saw date. C'est quoi le but, c'est quoi l'objectif recherché? Quand Ousmane Sonko sort de Cité Keur Gorgui avec li muy buubaale ak la muy àndaale, nga bëgg a taxaw à côté nga ne da ngay organiser ñaxtu national. Li nga bëgg kay mooy confrontation nationale nga bëgg wala lan nga bëgg? La preuve, enthousiasme boobu nitam yi. Mais am na loo xam ni quand tu es un leader politique, pour man li nga war a njëkk a jiital mooy stabilité. Li nga war a njëkk a jiital mooy moytu lépp loo xam ni day jur coow wala luy jiit fitna. Donc ça, je tenais, temps bi xam na, mais xam naa dinañ am occasion gën koo dàbbali.
Incha Allah.
Waaw, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, waaw, merci.
Jërëjëf Cheikh.
Très bien.
Merci beaucoup, merci.
Sa nuyoo sa daf may sonal, sa tàggatoo, Yàlla baax na.
C'est très bien.
Momo, kuy sëy?
Bon.
Je suis pas compris, kuy sëy?
Vraiment dama gént Dama gént ñëw seen mariage en 2026.
Ah, waaw, baax na.
Xam nga lu ma lay yëgal.
Incha Allah.
Bu dee da nga ko gént, tëddal nga changé waat gént bi.
Sëy bu neex. Sëy bu neex.
Yeggali.
Xanaa amoon d'habitude li ngay gént day am sëy bu neex.
Le contraire mooy am nag.
Déggoo yow, maire bi daa génn ne mu ngi gërëm monsieur Mbengue, monsieur Mbengue, ah nee na monsieur Mbengue sëy bi, ah.
Ma tàggoo ah.
Nga ni yoo bi ay ca tàggatool moomoo.
Non, li yóbbu kay mën naa ko balaa nga xam ne.
Wallaahi.
Yaa Non, violence moo baaxul.
Cheikh Omar. Cheikh Omar Talla Génnal fii.
Violence baaxul.
Ah, ma may ñëw ngay dem.
Yow non, yow tàggatool.
Waaw, maa ngi ziar internet yëpp.
Déet déet, ñu ngi ci direct bi de déggoo marché.
La République de Yëmbal. Waaw, Yëmbal yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax.
Maanaam yow la moo tax nga jël kii bi randal fóodi rek nga wàccee ko nii.
Sa yoon.
Yóbbu fële.
Randal quoi?
Jërëjëf.
Randal fóodi la moo tax yow nga indi ko nii rek pes ko fii, doo ko bàyyi fa mu war a ne waa.
Ndax Jërëjëf, di jaajëfal internet yëpp.
Yeggali.
Jox leen dig daje ci yeneen i jotaay.
Dëgg la.
Jërëjëf Momo.
Dëgg la.
Man xale bu jaay star rek laa mënee. Je me réveille, je t'appelle, tu m'envoies un salam.
Mariasin may sa biiga.
Man lenn laa gëm man mooy du ma ñuul, du ma ñaaw, ba pare ñàkk fulla, loolu bokkul ak man, nekkul ci sama ADN.
Li nga wax. Ok, merci.
Demal ñibbi yow. Merci beaucoup.
Émission Saliou tamit nag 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 nag.
Daa am benn paa bu doon dawal sareet, paa bi séeréer la, mais bi mu ñëwee ba si dëkk bi war a wàcc, yor sareet bi, fas bi daal di màmm, mu naan ko kor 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 kor. Looloo indi sant ñoom na bu koor bi, kor kor.
Koor veut dire góor jàmbaar.
Waaye kor.
Voilà.
Kon loolu moo tax ñu naan kor kor kor.
Caractère bi diggante koor la ak njaay bi. Jolof jolof bi ñoo jaxasoo ci sama yaram.
Wóor na Yàlla li jaxasoo sa yaram bi yëpp, ku ko fi nar a waxtaane du fi jóge.
Baax ànd ak yéen et vous servir tout au long de cette semaine. Remercier nos partenaires yi nga xam ne ñu ngi gunge saa su ne.
Nabu koor.